Yow mi nekk Sénégal wala nga nekk Afrique te bëgg a seetaan gala bu mag bi war a am le 27 février, Fallou Ndiaye organisé ko. Mu war a dox ci diggante Ada Fass Jokkel, Laurent Ndiago Bou Siteu, Bulldozer Caatu Yaraax ak yeneen juróom-ñaari combat yu war a am ca bés ba. Mën ngaa jënd sa code ak sa Orange Money. Da ngay def #144#5*346 360*1800#, nga daal di bës touche appel, daal di dugal nag sa code secret. Di nga jot benn SMS bu la yónnee sa code. Ma lay yëgal ni code bi Sénégal dong la yem ak Afrique. Bu fekkee da nga nekk ci yeneeni réew yu bokkul ci biir Afrique, maanaam ci Europe bi ak li ko wër, yow carte bancaire rek nga mën a utiliser wala Paypal. Da ngay def www.senaffiche.com, nga daal di bës achat ou connexion par carte bancaire, nga daal di topp nag tegtal yi ñu lay wan.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy suivre sur Kewel Info ak Lutte TV, amaan mbégte, contentement kon niñ koy defee à chaque fois. Gannaaw nag démb ba ñu dundee journée bu neex muy journée Ndiaye Production, du ko félicité nag bu baax a baax a baax Laurent Bou Siteu. Mu nekk combat boo xamante ne combat phénomène la, combat boo xamante ne ñëpp dañ ci doon xaar. Tey nag ñu ñëw seet si Bou Siteu, di félicité ki nga xamante ne moom mooy Laurent. Gannaaw ba ñu waxtaanee ak moom ci ay kàddu yu bëree bëri, Bou Siteu nag dañ koy encouragé, di ko wax làmb noonu la, parce que lu muy wax rek combat combat coow la moo demee noonu. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo bokk internet yi nga xamante ne xam naa ne namm nañ ko. Maa ngi lay nuyu bu.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant waa Géejawaay bu baax, di sant àdduna, waaw, di sant maanaam fépp su may supporter nekk rek ak ñi teewoon démb ñëpp jàpp si, xam nga. Waaw, maa ngi leen di bëggee bu baax, di bëggee sama gaa yëpp. Waaw, di jégaluwaat gaa yëpp tamit. Waaw, di leen jégalu bu baax a baax a baax, di jégalu tamit suma waa koñ. Gaa yi combat bi dañ si sonn, wallaahi. Combat ba mu taxawee ba léegi noppalu wuñ seen xaalis, xam nga, lañ yëkkati di ko si def. Xam nga, ku si mel ni baay ba suma doomu yaay, xam nga. Waaw, moom gis naa ne combat bi li mu si def quoi. Waaw, moom maa ngi leen di sant bu baax, gis naa ne seetaan nañ ma. Ñoom Fall Moussa, xam nga, mënu ma, waaw, et cetera et cetera, boo limee da ngay juum. Gaa yi sonn si combat bi yëpp. Waaw, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Waaw, di leen wax ne xam nga, waaw, kontaan naa si ñoom bu baax. Waaw, te yàqamti naa gaaw nag awu leen quoi. Waaw, yàqamti naa gaaw awu leen ñi may jàppale. Di nuyu gaa yëpp nag ñi jàpp si combat bi ñëpp. Waaw, ku si mel ni Tony tamit, suma xarit nekk ba diaspora bi, ñoom Mbay Toldo. Waaw, Tony tamit maa ngi koy sant bu baax, yónnee na ma xaalis bu bëree bëree bëri.
Lamine Tumaane.
Ah waaw, ak Tumaane sama xarit, sama doom yaay. Waaw, ku si mel ni tamit kii suma papa yooyu noonu ñu koy wax kii waay moo Njaay directeur. Waaw, moom gis naa jëndal nañu ñaari bolok. Waaw, jàppale ñu maag Roland, xam nga, ku si dem buuse tamit maa ngi koy sant bu baax. Waaw, maa ngi koy sunuy bu baax moo Njaay séeri kii moo Njaay directeur séeri Madeleine. Maa ngi koy sant bu baax, gis naa ne mu def si combat bu baax a baax ak ñi si jàpp ñëpp, ku si mel ne ay Omar Sané bu Gunaas. Waaw, ñoom gis naa xaalis bu ñu may yónnee, jàppale nañ si, ak Fuuta bu Gunaas. Ñoom combat bi jàppale nañ ma si bu baax a baax a baax a baax. Mënu ma lim ñi si jàpp ñoo bëri, ku si mel ne Alsaan, koo xam maa ngi moom sax xamante wu daf may bégee nii rek, nekk ba Europe, xaalis bu bëri la may yónnee si avant combat bi. Alsaan la tudd, Alsaan Paya. Waaw, ak Tafaya président njaboot gi, maa ngi leen sant bu baax. Gis naa daal combat bi soutenir nañ ma ko, waa taxaw nañ, ku si mel ne Mbay Défonce, waaw, ak ñoom Tafa Thiam, ñoom Njaga àlla, xaalis bu bëri lañ dajale foofu Défonce ñëw indil ma ko xaalis bu bëri. Waaw, Mbay Défonce maa ngi koy bégee bu baax ak Tafa Thiam ak ñoom àlla, xam nga, ñoom Njaga, maa ngi leen sant bu baax a baax, surtout Njaga, maa ngi nuyu bu baax di leen sant.
Ku lim doo matal.
Waaw, ku lim doo matal, wallaahi combat bi ñu ma soutenir dañoo bëri quoi.
Bou Siteu Laurent, mu nekk combat boo xamante ne maa ngi koy wax sànq, ñëpp dañ ko doon xaar. Ñu gis ne Bou Siteu neuf combat nga def, Laurent bii moo nekk deuxième combat am. Tey ban jàngat nga ci am ba pare, ndax jël nga Laurent instant bi li Laurent di wax nee na léegi mbëru 15 combat yi la soxla, ndax Bou Siteu laa daan. Ah ah.
Daanaan la daan. Maa ngi koy félicité bu baax nag. Waaw, di ko ñaanal tamit, di ko wax ne victoire bi yàlla na ko jig. Waaw, di ko ñaanal bu baax, di ko ñaanal, xam nga, yoonam, carrière am, te parce que lii rek dafa neex. Maa moom gis nga li ñu def si combat bi, te moom jàmm la ma yéene, jàmm laa ko yéene. Te gis nga bañ bëree pare ñoo kottante, xam nga, war ni maanaam Sénégal avant gis nga nit boo nekkee si sport ñu fay la ngeen war a yëngal, xam nga, da ngeen di jaay combat bi. Gis ngeen coow asa ñu bëre ñoo yaakaar maa moom bu ñu dajee sax dañuy rayante. Te gis nga lii rek la woon, dañ lii rek combat la woon rek, sama avance la jël, ma jël avance am, faut que ñu safal yëngal wax ba ñun ñi yaakaar ne sax ñii fu ñu dajee dañuy rayante. Te tey gis nga jàmm la ma yéene, bañ daane kottante nañ, waxante nañ, xam nga, mu nekk tamit koo xamante ne, xam nga, di ko ñaanal ndam li jikko, di ko ñaanal yoonu carrière am. Waaw, di wax ne tamit waa jàmm ga nañ ko taxaw jàppale ko ndax ndaanaan la. Waaw, maanaam dafa mën làmb quoi.
Waaw, dafa mën làmb.
Moo tax ngeen dafa mën làmb?
Waaw, maanaam soo déggee mën la dafa mën làmb, maanaam si avant làmb yi gis nga maa ngi moom kii wante yi xastante yi. Waaw, maanaam man loolu daf ma neex si moom quoi, ñuy xam nga may jox la ñuy jotalante. Waaw, di ko félicité bu baax Laurent. Waaw, di ko ñaan, di ko wax li ma doon wax yëpp nag, gis nga làmb la rek, après gis nga bu jeexee jeex na. Waaw, maa ngi koy félicité bu baax, mais bëri nañ combat bu neex. Waaw, combat bu neex te parce que daa am lu ma la waxoon, man la combat bi Ardo da si am wàll. Waaw, te gis nga li ma la waxoon noonu mu am na si. Waaw, te parce que amateur yi bëgg nañ loolu, ay nit ay combat yoo xam ngeen génn xastante waxtante lu nekk. Pour man boo ñëwee si géew ngeen war a lig jëfee. Waaw, man mbër laa, man làmb laay dund. Wallaahi man damay def làmb, après bu jeexee rek jeex na. Waaw, fekkee nag da combat bi waxoon naa wax yoo xamante ne xam nga mu tuuse ko, maa ngi koy jégalu bu baax a baax a baax. Moom tam fekkoon daf ma wax waxoo ba jégal naa ko, di xam ne làmb la rek. Waaw, dañ doon jaay combat rek. Gis nga sama combat maak Malick Ndiaye, yaa na mu tey Malick Ndiaye su ma la nee dañuy déggante ni wala doo ko gëm, dañuy waxtaan nii nice. Loolu dafa neex ngeen am combat, jaay combat bi ba ñun ñi yaakaar ne ñii fuñ daje dañuy rayante. Gis nga après bu jeexee jeex na. Waaw.
Mais bu dañoo gis ni combat bi am na coow, mu jaral la mu jaral ko moom. À un moment donné da nga amoon poids, mais ñu gis ni da nga wàññi poids. Ñu am na ñu bari da nga sumeeku, am ñu ne dañu xaw a am déception sa côté poids. Ñu gis Laurent moom benn différence boo xam te ni liñ doon foogee ci Laurent ci bu lañ ko foogee woon.
Waaw, gis nga comme lu ma la wax rek, combat bi waajoon nañ ko ba moom la gis nga génnoon na fi ne Bou Siteu naan ay doom ay maam la naan, xam nga yooyu noonu yëpp mooy loolu. Mais combat bi dañ see liggéey. Waaw, combat dama si daj lu métti, ku si mel ne maa seexu, waaw, nekk saalu parcelle bi, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, maam sa suma xarit. Waaw, moom combat bi ñëw loolu moom moo ko def si man. Waaw, te parce que liggéey la boo xam te ne moom na moom da nga war a am poids bi, te loolu ku xam salle de musculation xam ne lépp loo bëgg, boo bëggee wàññeeku, loo bëgg da nga koy am. Waaw, moom moo liggéey def si man loolu noonu. Waaw, ak ñoo xam te ne nii xam nga ñooy ànd diine di liggéey, ku si mel ne ñoom tos, xam nga dëkk Gunaas, ñoom ñoo may yeesi. Xam nga rek ñu liggéey si liggéey boo xam te dañoo war a yokk poids, te parce que dama seetlu combat yi may bëre yëpp, waaw, damay yor benn taay bi nii rek. Waaw, man ni combat bi nag il faut que ma développé quoi. Waaw, noonu la demee nag.
Mais ñëpp dañ ne état physique Laurent moo gën a baax bu Bou Siteu.
Waaw, gars yi mun nañ gis loolu. Waaw.
Laurent dafa ñëw màgg.
Dëgg la, waaw, mooy liggéey na combat bi, liggéey na si bu baax. Waaw, liggéey na si bu baax, bu mu sumee ko man xam naa ne kii may dajal nii liggéey na, mais gënumaa pare. Waaw, man xam naa ne gënumaa pare quoi, bañ dalantee gis nga nu mu demee.
Waaw, nee na moom am nga doole, da nga koo bett.
Dëgg la, non li comme lu ma la wax rek, damay jël sama bopp dénkaane ko. Waaw, man nekkul maa liggéeyal sama bopp ma sonnee bàyyi, non non, daa am ñoo xam te ne ñoom ñoo may teg lu métti, ma liggéey science ba mu jeex. Waaw, loolu ak sama waa école de lutte, xam nga liggéey nañ fu baax safara, xam nga ku si mel ne pas de prési, ñoom ñëpp mooy loolu, ñu ngi woon école ba, ñoom xam nañ li ma daj ci combat bi. Waaw, ñoom xam nañ li ma daj ci combat ak coach yi ñoom Mao, xam nga ñoom Amady coach su gaa yëpp mooy loolu. Wallaahi teg nañ ma lu métti, gis nañ ni tamit combat bi man liggéey naa si, caaxaanu ma.
Est-ce que yoon la woon nga jël Laurent? Est-ce que rëccu?
Non, rëccu ma ko, te parce que combat bi comme lu ma leen wax rek, coow la, maa moom coow moo ñu boole. Waaw, mais maanaam xam nga am na ñoo xam te ñoo ëpp Laurent kii te ñu ngi bëri daan, mais déggoo leen, xam nga déggoo leen. Te Bou Siteu man dama nekk ni koo xamante ne man toll naa si lam foo xamante ne waratuma bëre koo xamante ne nit kenn xamu ko. Waaw, ba pare tamit moom yàgg naa gën tamit di ma laaj, gis nga ba ma jógee sama combat ma Malick Ndiaye bu tey mu doon def ay émission di ma laaj rek, xam nga def ay émission yu bëri tontu ma ko, xam nga, mais ak yooyu noonu yëpp tamit tax tamit xam nga rek ma jël ko, mais coow moo ñu boole, mais du ay palma, ndax boo xoolee si palmarès ku bëre sept combat ak ku am sept victoire ak ku am benn victoire du yamuñu ko, ñooy kenn du leen xool ci affaire palmarès, mais coow moo ñu boole maa ngi moom.
Parce que moom nee na moom yow fi nga toll moom bu fa tolloon moom du la jël.
Waaw, non, yooyu noonu day sànni xeer rek, day wax rek. Gis nga làmb boo si nekkee, xam nga dafa sama morom la, sama morom la, waaw, sama morom la, làmb la rek. Waaw, man yoon la ma bëre samay morom quoi. Waaw, te parce que Bou Siteu, imagine toi, man ay samay mag rek laay bëreel, dina ay Malick Ndiaye 37 fu maa ñaata at la ma magee ba muy bëri dama juddu. Yoon la ma jël samay morom, jëflanteeg samay morom, dalanteeg samay morom. Waaw, loolu la rek. Waaw, moo loolu, man làmb laay def. Waaw, man lii sama métier la. Waaw, dama si dafa am fu ma bëgg a am fu ma yegg. Waaw, man ñëw ma si làmb di fooyee làmb, man damay bëree. Waaw, man dafa am fu ma bëgg a egg, dafa am ñu nekk sama ginnaaw ñu bëri ñoo xam ne xam ma. Waaw, dafa dañ may xaar quoi.
Yow réellement xamoon nga Laurent ci bëre?
Non, xaw ma ko, benn combat boobu rek laa seetaan.
Parce que on dirait que ni yow loolu moo la nax, ndax da nga ko jàppee mbëru TikTok, jàppee ko mbër boo xam te ne day neexal. Ñu gis bu ba nga ñëwee ci làmb ji Laurent, bien vrai que ni ba ngeen lewtoowee, moom nee na li mu doon dellu ginnaaw di dem yëpp boobu doon cons, da doon cons, da doon cons làmb ji.
Non, mais tamit imagine toi tamit nga yow nga xam Nga xam ne yow boo arrière génn saako yi dañ lay affectir, mun nga si ñàkk sa combat. Te parce que boo xoolee am na quatre affectir. Trois, waaw, quatrième bi sax man xaw ma lu tax arbitre bi joxu ko ko. Loolu tamit après xam naa dinañ si xaw a waxtaan tuuti. Xam nga imagine toi waaw ngay dellu ginnaaw ñu lay affectir, mu leer na yow cinq boo ko amee perte nga sa combat.
Bëggoon combat bi yàgg.
Mais non, loolu noonu xam naa day wax noonu rek.
Non, waxul noonu de, ne dafa bëggoon combat bi yàgg.
Non, man moom dama ko attaqué ting ko muy mu daw génn, ndax boo xool dafa daw génn. Waaw, premièrement bi dañoo dalante, may coqaas gauche mu remise ma droite. Waaw, boobu noonu moom moo dal si sama bakkan bi quoi. Waaw, mu remise ma droite, xam nga si la ñuy leetoo noonu mu gis sama deret bi di toq rek, si lay joxoñ arbitre bi, si laa ko ërëlee mu daw arrière génn. Waaw, si la ñëwaatee tamit gis nga beneen bi ma ting ko dóor ko dóor yi métti mu daw génn, xam nga. Moo loolu.
Kaawoon na, nee na kaawoon na mais doon noppali ku waale.
Non, kaawto bi mooy troisième bi xaw ma quatrième bi. Waaw, lamb yi léegi nii rek maa ko doon seetaanaat di xool samay erreur quoi.
Yan erreur nga def yow selon toi?
Waaw, def naa erreur, ndax def naa erreur boo xamante ne nii, waaw, comme lu may wax rek moo loolu.
Comme yan erreur nga def tey, arbitre bi bu fekkee sifflé na nga féete gauche ki féete droite, tey ban erreur nga def ne lii ma bëre waruma ko woon bëre?
Waaw, muy instant jam instant bu may daan rek lamb ji li ma bëri yëpp dama koo teg si yoon ba may daan laa erreur foofu dama fa def erreur. Te parce que dama jàpp ngembam loxoom nekk si biir ma jàpp, mais instant dama ko bëggoon fiile mu rëpp. Xam naa ne bu ma ko fiilee bu ma ko fàqee day samp kadab bilaay. Instant yi may xalaat loolu dem bay kii nii rek si la jékki-jékki noonu rek mu kii nii mu siggi, ma yaakaar ne xam naa am na lu muy kii noonu quoi, ma xam ma rek instant yi tee naa benn loxoom si la siggee noonu rek daw yéeg ma caxabal caxabal bi nag dafa gaaw. Waaw, ndax te parce que boo xoolee def na ma ko ñaari yoon xaw ma benn yoon si biir làmb ji.
Tante na ko waa.
Tante na ko quoi, jàllul. Mais caxabal boobu dafa nekk caxabal boo xam te nii xam nga bu duggee rek moo loolu da ngay moo loolu. Boo amul résistance dëgg-dëgg da ngay daanu.
Bëri na yaa yàq sa combat parce que bi nga bëree Laurent am na quatre avertissement, yow nga amoo benn. Benn nga daje yow après nag lan moo taxoon nga selañu combat bi di dem di dem, lan moo taxoon taxawoo jëlaat sa taxaw ne xaaral ma def naan parce que ça man maa moom.
Waaw, te parce que dama xam ne tamit amateurs yi ñëw si làmb ji ak ñi nga xam te ne nii xam nga dañuy suivre làmb, xaaruñu si ay nit ngay bëre ay avertissement. Man rus Laurent rus naa koo gagné ay avertissement, xam naa ne am na ay avertir aw ma dara man, mais man rus naa di ko gagné loolu quoi. Waaw, rus naa tamit xam nga di téye sam bopp di def ko mbër di jàpp di buuxante. Waaw, man làmb laa def, bëre la rek. Instant yi ma ko jàppee moom laa la ba ma ko jàppee noonu ba may instant yi may caxawal may daan ba ma ko téye noonu dama ko doon fiile fàq ko pour mu rëcc kii quoi. Man xam naa bu ma ko fiile day ñëw te parce que beneen loxo mbël dama ko bloqué, dama ko téye jàpp sama ngemb.
Mais am na ñu naan da nga sonn.
Non, sonn ma de. Waaw.
Parce que am na sax ñu naan bu amul condition physique ndax bu am na yenn yoo xam te ne yu bari mënu ko, lan moo waral loolu?
Non, parce que boo xoolee yow bëri nañ ba mi-temps. Waaw, ku bëre ba mi-temps tamit foofu sonn amu fa. Bëre nañ bëre bu métti, xeex xeex bu métti, maa moom yëpp ñu dem ardo. Waaw, kon ñooñu waaw li amateur di xaar si ñoom daal keroog démb daal am leer na ma leer yàlla amateur yi kontaan nañ ko waaw. Waaw, te parce que benn ndam mooy dem. Waaw, dama koy daan wala mu daan ma, noonu la mënoon demee. Mais man xalaatuma woon ne man booy na ma mun na ma dina ma daan quoi.
Xalaatoo ko woon, lu tax nga ne xalaatoo? Déception kon nga am?
Waaw, déception la mooy ma comme jël bi rek. Jël boobu nekk na jël boo xamante ne nii xam nga jël day bette. Waaw, day bette quoi.
Laurent daan la daf la bett.
Daf ma bett trop wallaahi.
Kon regret bi Lamine di wax bu doon suba la doo ko jëlaat, kon genre yi doo too leen mayati rek kii chance. Ndax Lamine mi ngi lay wax regret boobu noonu.
Non. Waaw, regret boobu mooy comme lu ma la wax rek.
Kon bu démb doon tey doo jël Laurent.
Non, lamb la rek, man moom lamb laay def. Waaw, lamb moom boo si nekkee moom affaire yaa ngi si kanam, am na leneen lu nekkaat sa kanam, kenn xamul li ngay jëlaat. Waaw, kenn xamul ban adversaire laay jëlaat. Waaw, te parce que man lamb laay def comme lu ma la wax rek. Waaw, mooy loolu.
Est-ce que lu taxoon nga jël combat bi bu gis na ko, ndax gis nañ ne nee nga combat bi combat coow la, nga ni combat bi waa Géejawaay am na ñu bari d'accorduñ ci, Boucher moom moo tax nga jël combat bi. Est-ce que tey la taxoon nga jël combat bi donte am nga ci défaite, am nga ci benn satisfaction?
Non, aw ma si benn satisfaction te parce que comme lu ma la wax rek, maanaam combat bi dafa nekk combat boo xamante ne xam nga rek Fallou Ndiaye presque ba ma jógee sama combat ma maan njëbale presque un mois woo na ma di ma wax waxu Laurent. Xam nga rek am na promoteur, yeneen promoteur dañ ma doon woo sax di ma wax ma waxu Laurent, ma coupé leen demoon ñii dañ maa yëpp. Man nan laay bëree neuf combat ñu may jox borom benn combat. Waaw, mais xam nga rek Fallou Ndiaye moom nekk na nit koo xamante ne tamit ba ma kenn nanguwul woon tëgg ba fa may dugg si làmb moom moo ma tëgg. Waaw, moom moo tax maanaam moo ma génnee, moo tax nit ñi feeñ ma. Waaw, kon dama war a fàttaliku loolu quoi. Waaw, ba may soog a dugg si làmb kenn nangu ma woon tëgg. Waaw, kenn ñamul woon tëgg koo xamante ne wóor la ba xam am na mbooloo wala da, mais am na promoteur yoo xam nañ ma bu baax a baax. Ku Ku si mel ne ay Samba yi, ay yeneen promoteur yoo xam nañ ma si mbapat bu baax li mu daan mobiliser. Xam nga mooy soog a ñëw, Fallou Ndiaye tëgg ma, moo tax tamit si loolu tamit laa xool tamit mu xam ma rek. Waaw, te Fallou Ndiaye tamit nekk na nit koo xamante ne warul ma ñaan muy dëgër. Waaw, su ne buuse tamit suma mag, xam nga moom tamit ñëw wax si ma nangul leen ko quoi. Maanaam ñooñu daal mënu ma leen bañal.
Ah, kon ñooñu ñoo tax nga jël combat.
Waaw, ñooñu ñoo tax ñu jël combat, mais am na si ñu bëri ñoo xam su may nit yoo xamante ne ñoom combat bi nanguwuñ ko woon. Waaw, mais xam nga loo xas a jël ba pare.
Léegi foo jëm?
Waaw, fu ma jëm rek muy sama ba tey comme lu ma la wax rek, coow moo ñu boole woon rek. Waaw, làmb ji jeex na. Saa ba tey maa ngi sama yoon.
Reste jàmm gën.
Waaw, ah.
Da ngay resté jàmm gën wala?
Non, maa ngi fépp. Waaw, man maa ngi, man bokkuma ak mbër yi ñuy talal micro ñuy xam nga mooy man la sama waay, mooy loolu. Na gars yi ñëw ñu bëre. Wallaahi suba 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 bu ñu ma indi laa day avance ma jël.
Comme ñan ñoo bëgg? Comme ñan?
Mais am na samay moro ay mor kankang booye may gis ñuy fël noonu.
Mor Kankang man.
Barke alxuraanu kare moo gën a ma jëlee ma dóor ko dóori métti.
Paate mi ngi lay xool rek.
C'est peut être li may wax ne xam na ko bu baax a baax.
Mor Kankang kele mele.
Ñooñu sax war ma toog di leen laaj. Ada Fass dafa war a ñëw ñu bëre.
Mais bu nag.
Barke alxuraan démb waaw dañuy waxtaan. Ñooñu lan lañ ma ëppalee si làmb? Ada Fass démb stade ñëpp gis ngeen li ma mobilisé.
Te dégg naa mës na laa dëkk.
Waaw, mos na ma dëkk.
Ada Fass laa mës a dëkk.
Ñëw na ba place Fallou Ndiaye 2016 ne ko booy boobu laa soxla bu Siteu. Fallou Ndiaye woo ma, ma ñëw ba foofu fekk ay xaritu Fallou Ndiaye yu fa ñëwoon. Xam nga rek ay xaritu Fallou Ndiaye ñoom ñoo taxoon combat bi yàqu. Waaw, ak tamit jour boobu mooy ñëw place Fallou Ndiaye ak seret yi ma àndaloon, gars yi neen gars daa am benn booy bu may tëkku place Fallou Ndiaye, combat bi lañ bëgg, ma ñëw fekk fa Ada Fass mu toog. Barki Serigne Touba rek ñu cëpp seret bi wàcc. Wallaahi booy bi ruux, déggoo ma de, booy bi ruux ak xam nga rek ak ful beeg yooyu ak samay xam nga rek bu Siteu dafa am ay affaire, ah yaa ma gën a xam.
Bu la joxaat avance Laurent léegi nga jëlaat.
Kañ?
Su bu la joxaatoon avance Laurent nga jëlaat.
Non, man kay xaw ma ba xam man déggoo ma, man maa ngi fi lépp bu ñu ma ko joxaat tamit mooy loolu ma rectifié.
Dalaa jàpp ci gàllaaj nag moo tax nga jël ko.
Non, du loolu sax. Waaw, du loolu sax parce que xam nga rek waaw maanaam waaw lamb la daal, yaa ma gën a xam waaw.
Léegi bu ñu ñëwee ci côté mobilisation bi, gis nañ ne macha Allah nag côté mobilisation bi bu Siteu, ndax bu Laurent wax na ko neen li Balla Gaye di mobiliser rek ngay mobiliser sa dugg moom jar naa xool.
Ndeysaan, dëgg la de. Waaw, loolu moom loolu yëpp tamit waa Géejawaay ak fu ñu ma teg ak samay nit ñoo xam te ne ñu ngi ba ay benn barak benn tali xam nga ba jaxaay. Waaw, maanaam secteur yooyu mooy li ma dafa nekk secteur yoo xamante ne nii xam nga sama mbapat ba léegi nii ñu ngi may taxaw di may jàppale, ku si mel ni waa Malika benn barak bi Kër Massar. Waaw, heure moo xewlee combat nii lay demee, fu ne la nit di jóge ay Kër Mbay Fall, ku si mel ni ñoom papa su may doomu yaay mafia bi foofu Kër Mbay Fall, xam nga di pégee mafia bi yëpp waa Gunaas, xam nga Géejawaay bi. Waaw, maanaam Géejawaay te yow gis nga keroog dem ba ñuy génn fii dama ma ne sax ma toog si oto bi ne man lii nan la demee nii, muy mel ni benn Balla Gaye buy bëre koñ yi ñit ñi génn ba stade ñit ñi génn rek taxaw mel ni mbër bu mag mooy génn. Xam nga loolu tamit nekk na loo xam ne dem sa oto damaa jooy ba sonn di génn bi da parce que booy yi ma gis ñuy daw xam nga ñii yor ay moto.
Non, bu bul jooy nag. Bu bul jooy.
Ma rek barke Serigne Touba ma dem stade ba may dem ba ma jooy ma gis booy ndaw yi di daw xam nga di topp si convoi bi affaire yi bëri alkaati yi xam nga rek. Waaw, mais tamit yoon bi tamit li ma si gis tamit neex na ma, gis naa jàmm. Waaw, gisuma benn nit débordé xam nga rek te parce que combat bi dama waxtaan ak gars yëpp ne leen combat bi dama ko soxla, bëgguma si daal benn violence wala xam nga kuy tooñ di jël alalu jàmm affaire yooyu noonu, te démb gis naa loolu. Waaw, di bëggee gars yëpp nag. Waaw, yoon bi yëpp di sant tamit policiers yi, gis naa sama génn convoi bi auto policiers yi mënu ma la ay police golf laay gis ak ay yëmbal Kër Massar xam nga gars yi ñëw sa convoi bi soutenir ma quoi, ànd ak mbooloo bi te amul dérangement amul dara bañ egg stade. Waaw, gars yi yor convoi moto yi xam nga di bëggee gars yëpp nag barke Serigne Touba Mbacké.
Drapeau moom lay wax bay jooy. Drapeau Boucher la woon, gisoon nañu amoon nga yërmande pour jël ko, Laurent jël ko. Dégg nañ Laurent sax mu ne Géejawaay waa Géejawaay tey ci man lañ fanaan. Sa diggante ak Boucher ba lii yëpp taxaw moo tax tey combat bi taxaw. Gis nañ ko moom tamit ndeysaan stade démb ñu wàcc na balay conseillé quoi.
Dëgg la, waaw, parce que boo xoolee signature bi Iba Mar mu ngi koy wax ne bu laa faral xam nga ba Laurent sax di ko tontu affaire yooyu noonu xam nga moo loolu comme noonu la rek, moom suma mag la. Waaw, moom dafa nekk nit ku baax koo xam te rek. Waaw, moo loolu baaxam moo waral sax Fallou Ndiaye tuddee ko drapeau. Waaw, mais moom suma mag la quoi. Waaw, moo loolu moom Moo loolu. Am na droit tamit mooy bëre ñu tuddee ko drapeau mu ñëw wàcc, ndax raqam mooy bëre. Sa raq di bëre tamit nan nga war a def? Doona ma xamaat danga naan ay kilomètre gañ wala ngay toog fee. Lu mu def noonu dafa war. Waaw, noonu la demee.
Yëpp gis nañ leen, ñoom ñëpp ñëw stade.
Waaw, mbër Géejawaay ñëpp ñëw, gisoo sama open press rek, gaa yëpp ñëw soutenir ma, ku si mel ne ay Aline Sey, xam nga gaa yi mbëru Géejawaay yi 100% bi, xam nga ay Liiru Jaan suma papa, xam nga. Waaw, ñoom ñëpp ñëw soutenir ma suma combat. Barke Serigne Touba, maanaam def loo xam ne te man yëglewu ma ko. Man open press presque si bañ ne suba la open press lañ confirmé affaire bi su guddi gi. Waaw, affaire yi métti woon trop, yoruñu xaalis bu ñu ëpp defee open press. Xam nga rek ku si mel ne Tafa yaa tamit, xam nga ñëw fii si koñ bi yëkkati xaalis bu bëri, taal otom ñëw ba fii. Président njaboot gi Tafa yaa yëkkati xaalis bu bëri jox ñu ko, ñu xëy open press. Te open press bi sax naru woon ko, te parce que boo xoolee combat dafa metti. Li ñu yoroon yëpp dañ ko jaay def ko ci combat bi. Waaw, ku si mel ni Tony tamit yónnee ma xaalis bu bëri. Waaw, maanaam combat bi daal li ma si def daal mosuma ko def si combat.
Ñaata nga ci def?
Waaw, li ma si def nag bëri na. Waaw, parce que Serigne Touba Mbacké tegalu ma la, xaalis bu bëri lañ si def. Ëpp na ay millions di dem.
Bi passé 2 millions nga ma waxoon keroog open press ba de.
Waaw, non, bee passé c'est parce que bee passé ñaari combat laa waaj.
Ci open press bi 2 millions nga wax nga dugg nga investir.
Ban open press?
Bi.
Waaw, mooy comme lu ma la wax rek, mais dañoo gën a dolliwaat. Te parce que ëpp jour lañ open press. Après 2 jours nga bëre. Si 2 jours yooyu noonu ba jour combat bi liñ si financé bu matul ay 500 000, mënu ma mooy loolu.
Kon li ngeen financé mat na 3 millions.
Barke Serigne Touba Mbacke bu ko ëppul. Combat bi xaalis bëri lañ si def, te parce que Bou Siteu du mbër bu noonu, du ma mbër bu ndaw. Waaw, man nekk ma mbër yu ndaw yi di waajee ay 200 000, ay 150 000 de, ay 300 000, non non. Man sama combat xam nga rek ak di ma mel si biir Géejawaay, barke Serigne Touba Mbacke.
Mara bi lay menacé nag.
Waaw, sànq rek Zalo maa gis mu envoyé benn vidéo, Mara sax xaw ma sax turam.
Mais tant que baalu woo ko doo daal.
Waaw, mais booy baal tamit maa ngi seetaan naa lu mu wax, mun a xaw ma Rona da ko doon ñaanal, da ko doon ñaanal 2019 laa dégg muy wax affaire yooyu, bëggoon bëre 2019 xaw ma daal, am na daal lu mu expliqué noonu. Mais nee na daal moom mooy ñaanal Rona daal, mais tamit bu ñu waxee loolu tamit xam nga ne Bou Siteu te man kooku sax xaw ma ko, te kooku tamit dinaa dem ba këram ne ko yow man fa laa la tooñee ak fa laa la sax ba nga naan Bou Siteu su ma jégaluwul dootul daan mbër. Waaw, su ma jégalu dootul daan mbër, te parce que maanaam combat bi ma doon bëre moo toll noonu, lii mënul ñàkk. Te parce que yow lii ne imagine toi li ma la wax si ay combat Balla Gaye nga koy dégg, ay Modou Lo, ay yooyu, xam nga maanaam sama combat moo toll foofu. Waaw, combat bi yow boo xoolee ampleur bu mu am, waaw, maanaam àdduna ñëpp di ko bàyyi xel Sénégal. Xam nga rek maanaam combat bi moo su may wax dama naan combat bi moo toll noonu, mais tamit fekkee tam li muy wax noonu man la bëgg te dinaa dem ba këram, boo bëggee sax ma ànd si ñu ànd siri ñu dem ba këram ngeen teg dëkk ñu micro ma laaj ko ak moom la mooy fa laa ko tooñee ak sama yan booy ñoo koy woo di koy menacer quoi. Waaw, man loolu ma jaaxal, yow nan ngay waaje combat naan da ngay woo ay sëriñ di leen menacer, moom buy ñaanal Rona man lu sama yoon, man ma am samay mara yu may ñaanal. Mais imagine toi tamit man kooku man xaw ma ko sax, li mu expliqué noonu sax man après dama toog di reetaan quoi, ne man kii nu mu demee nii. Mais fekkee tamit li muy wax noonu tamit maa ngi koy jégalu bu baax, ndax man li muy wax xaw ma ko, te comme li ma la wax après dinaa lijjanti numéro am ba dem ba këram, waaw, mu leeral ma quoi. Parce que Serigne Taw noonu foo ko mu leeral ma, ndax man lii waaw comme li ma la wax rek combat bi moo toll noonu daal su may wax waaw.
Lan ngay wax waa àdduna combat bi ñu gis ni jàppale bi, mobilisation bi ak médiatisation bi, ñu gis ne combat Bou Siteu Laurent ñu bari moo leen indi stade tey, yow lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa àdduna ak say supporters?
Waaw, li may wax gars yi rek muy maanaam di jégaluwaat tamit, xam nga di jégaluwaat su may supporter baax, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne xaaruñu su woon lu mel nii, mais gis nga bëre naa bëre bu metti, bëre naa xam nga moo loolu, gis ku seetaan combat bi di nga xam ne Bou Siteu ñëwul ak ñu jàpp ko daan ko. Waaw, su may wax dem naa ardo ay quatre fois, comme lu ma la wax rek damay léetoo sax moo la ak tàngaay bi, xam nga rek ak tàngoor beeg yooyu noonu moo loolu ak sedd, gis nga yaa ma gën a xam te xam nga rek. Waaw, démb maanaam bëre nañ bëre boo xamante ne promoteur bi sax normalement dafa ma war a woowaat naa dolli ñu xaalis. Waaw, te parce que def nañ loo xamante ne nii xam nga boo xoolee combat yi fa am yëpp sama combat maa moom gis nga luñ bëre jëflante nañ. Waaw, moo loolu bëre nañ daal combat bu neex a neex a neex. Waaw, di jégalu nag gaa yëpp nag. Waaw, di wax ne daal jël bi daal moo loolu. Waaw, di ko félicité daal bu baax a baax a baax. Jël bi daal comme nu mu demee noonu daal noonu la demee, gars yi seetaan nañ, gis nañ ni jël bi nekkul jël boo xam ne da ngaa jàpp Bou Siteu rek weñ ko daan ko moo loolu, te parce que bëri nañ, mais jël bi moo nekk jël boo xam ne jël bu bette la. Waaw, jël bi dafa bette quoi, ku xool combat bi di nga xam ne jël bi dafa bette, te parce que dama ko téye bëggoon ko fiile ni may demee ba koy waaj a daan mu dóor ma caxabal.
Caxabal boo xamante ne man mënu ma si dara. Parce que Serigne Touba Mbacke, wallaahi. Jël dafa ma bett bett boo xamante ne nii, xam nga, mënu ma toog sax di imaginer waat combat bi nii laa la wax. Wallaahi. Non, dafa ma bett. Waaw, metti na trop. Waaw, metti na trop, mais sant Yàlla daal. Waaw, te parce que gis naa Géejawaay daal, gis naa ne Géejawaay daal fu ñu ma teg. Waaw, aseg naa, gis naa gars yi, sa mafia bi, gars yi génn. Xam nga, dooleel.
Yow mi nekk Sénégal wala nga nekk Afrique te bëgg a seetaan gala bu mag bi war a am le 27 février, Fallou Ndiaye organisé ko. Mu war a dox ci diggante Ada Fass Jokkel, Laurent Ndiago Bou Siteu, Bulldozer Caatu Yaraax ak yeneen juróom-ñaari combat yu war a am ca bés ba. Mën ngaa jënd sa code ak sa Orange Money. Da ngay def #144#5*346 360*1800#, nga daal di bës touche appel, daal di dugal nag sa code secret, di nga jot benn SMS bu la yónnee sa code. Ma lay yëgal ni code bi Sénégal dong la yem ak Afrique. Bu fekkee da nga nekk ci yeneeni réew yu bokkul ci biir Afrique, maanaam ci Europe bi ak li ko wër, yow carte bancaire rek nga mën a utiliser wala PayPal. Da ngay def www.senaffiche.com, nga daal di bës achat ou connexion par carte bancaire, nga daal di topp nag tegtal yi ñu lay wan.